Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil, ci taxawaay bi mat na sëkk, fa tabarakallah. Di ci dolli ay kàddu sax, xam naa liggéey bi la bokk, waaye dégg njàngum xutba bi rek doy na. Leneen lu ñu cee dolli nag moo di rek nu góorgóorlu, góorgóorlu sunu kem kàttan ci wéetal Yàlla sunu Borom ci lépp. La ca dolliku mooy doyloo sëriñ bi sunu digganteeg moom sëkk. Kon loolu mooy la ca dolliku, mooy nu gën a xam nag rek, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu Yàlla rek moo nu fi andi. Jaamu Yàlla rek moo nu fi andi. Kon nu gën cee góorgóorlu bu baax. Jaamu Yàlla nag yombul. Jaamu ko ca war yombul. Waaye nu góorgóorlu rek. Sëriñ bi itam mëneesu koo roy, waaye nu góorgóorlu rek sunu kem kàttan. Góorgóorlu bu baax ci fonk ndigal, di wattandiku ak tere. Fonk ndigal yi sunu kem kàttan, wattandiku tere yi sunu kem kàttan rek. Kon loolu day dellu si rek ci fonk sunu diine, fonk sunu taalibe, fonk sunu diine sunu kem kàttan. Mu def ko muy sunu yitte ji jiitu yitte yépp, fonk sunu taalibe. Nu def ko muy sunu yitte ju rëy rëy. Kon fonk sunu diine, fonk sunu taalibe rek moo fi nekk. Ñu góorgóorlu bu baax, su ne doone jullit di taalibe rek. Ak taalibe itam yombul, waaye mi ngi tàmbalee ci yéene lu baax waxtu wu nekk, di wax lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, def lu baax sa kem kàttan waxtu wu nekk, sax ca dàkk, te Yàlla rekk tax nga di ko def. Loolu kon noonu rek fi nekk. Nan góorgóorlu ci suñu diine, fonk suñu diine, nan góorgóorlu ci fonk suñu taalibe, suñu kem kàttan. Di sant nag, gannaaw bu nu sante suñu Borom mi nu booleeg sëriñ bi, sant sëriñ bi mi nu fàggul suñu lépp, xalal nu yoon wi, xamal nu ko. Kon gannaaw ba nu santee suñu Borom mi nu booleeg sëriñ bi, noo ngi sant sëriñ bi ci wàll yépp, ci lépp, biir ak biti, tey ak ëllëg. La ca dolli ko nag di sotti rek mboolem mbokki jullit yi, mboolem mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi, ñu ngi sant ñépp. Xam nañ ni yitte ji jenn rek la, muy ni nu taxawoo sunu diine, rafetale ko sunu taalibe. Xam nañ ne ci loolu rek lañ nekk. Nañ góorgóorlu bu baax. Maa ngi sant ñëpp ci rawatina jamono yi nu weesu, ndax xew-xew yi am na ci. Waaye fa tabaarakallaahu, Xam na ne lépp ci sunu Borom la bàyyi ko. Sunu Borom fowul, yàqul, juumul. Lu mu def na la, lu mu def ak defar la. Ndokk nag ban ko xamee noonu ba dugg ci ak jàmm, sunu Borom woyofal ko. Di sant bu baax nag ba tey ci taxawaay yi. Ñun ñi ko seq ñëpp, kenn ku ne xam nañ ne mi ngi ci kem kàttanam di ci def wartiifam, diggam ak boroomam, diggam ak sëriñ bi. Di góorgóorlu bu baax itam suñ diggante. Gannaaw bu ñu jëfandikoo suñu diine, di jëfandikoo ak taalibe, góorgóorlu nag ci makaarimul axlaaq suñu diggante, mooy jikko yu baax yi. Muy góorgóorlu bu baax suñu kem kàttan di ko doxale suñu diggante, te Yàlla rek tax ñu di ko def. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Loolu rek ci leen war a nekk suñu kem kàttan. Bu ñu ca defee suñu kem kàttan rek, suñu Borom dana nu gàttandu ci loolu ba mu gën a woyof ci ñun, nu gën koo man, gën caa wéral suñu pastéef, gën caa rafetul suñu yéene, gën caa rafetul suñuy jëf, suñu kem kàttan. Loolu rek moo nu fi bàyyi. Alhamdulilahi rabbil alamin, noo ngi sant ñëpp. Nan góorgóorlu ci loolu rek. Bu nu góorgóorlu ci loolu, fa tabaarakallaahu, tawfeexi sëriñ bi yiir na ci wàll yëpp. Moo nuy gàttandu, moo nuy wommat, moo nuy gunge. Loolu nag, nu gën ci rafet njort bu baax ci suñu bopp, gën a am xel mu dal bu baax a baax a baax ci suñu bopp. Góorgóorlu nag bu baax a baax rek suñu kem kàttan. Bu nu xeeb dara ci lu baax, waaye bu nu xeeb dara ci sawaan ba. Lépp lu baax nay suñu itte, lépp luy sawaan ba nay suñu lanu gën a ragal, nu di ko daw suñu xelu bakkan. Loolu rek mooy kàddu yi. Noo ngi sant ñëpp. Gis nañ taxawaay yi, fa tabaarakallaahu, yëpp rafet na. Loolu nag, ak cant rek moo ci war a dolli ko, ak xel mu dal, ak soññ nag, gën a soññ rek suñu bopp, gën a nekk ci loolu rek, sax ca dàkk suñu kem kàttan te Yàlla rek tax ñu di ko def, ak njukkaliku Sëriñ Tuubaa, mu ngi leen koy liggéeyale. Jërë ngeen jëf.